5 at la. Slogan bi moom lenn rek.
Mos dem.
Mosta dem, mos ngeen dem leen.
Waaw, xam nga Aïssatou, man bala maa ñëw ci vidéo bi sax damay wax ci mbiru ñaar yi ñuy toppee Ardo. Yii de laa ci dégg. Gisuma PV ba nag. Nee nañ dañ ne discours contrainte par bonne mœurs. Du lii laa dégg. Ak diffamation. Mais bu dee discours contrainte par bonne mœurs, ñi ci série yëpp kaso lañ jëm. Ñi ma gis ñi seet série yi daw nii ba ci bii daw RTS.
Wax nga dëgg ah.
Wax ju bon looy mooy wax ju bon ak wax ju ñaaw. Ñoom li ngay maslaa sax naan affaire beeg yooyu, ñoom dañuy wax ci digg bi. Jaar ci digg bi. Saaga publiquement ndey.
Te jaar ci télé national.
Muy jàll ca télé nationale ak yeneen télé ya.
Waaw.
Loolu mooy discours contrainte par bonne mœurs. Su ma juumul. Kooku nga ne Ardo nga ciy topp. Bàyyi fi Azoura Fall. Bàyyi fi imam Khalifa Ndiaye. Bàyyi fi imam ba ca des, imam Imam Bamba Sall.
Sall.
Bàyyi fi Am na beneen imam.
Docteur Diallo.
Mooy ki ki doon wax naan ñoom El Malick Ndiaye jigéen ñi moo leen ñoo leen mën a jot.
Cheikh Thioro Mbacké.
Waaye ko kan la?
Waaw, imam Dramé.
Imam Dramé nga bàyyi ko fi.
Xar càmmi kii bi.
Mais
Imam internet yi.
De mais bi docteur Diallo.
Bàyyi fi ñoom docteur Diallo.
Docteur Diallo, Cheikh Thioro.
Bàyyi fi ñoom Thioro Mbacké.
Ak beste boobu di wër temps yi ci plateau yi.
Waaw, bàyyi nga fi ñoo ñëpp. Nga ne déet, Ardo laay soxlaa.
Ci bonne mœurs.
Moo tax ma ne lii justice la wala justice? Ndaxte justice moom dañ ne la loi impersonnelle et générale. Léegi pourquoi mënuñu généraliser loi bi?
Waaw.
Di ko dóor ci digg bi. Comme balance la, xam nga loi buñ la koy décrire, balance lañ teg. Jigéen ji jonga ma taxaw nii. Mel ne mooy peese, c'est-à-dire que balance bi nii la war a def. Ñii nag balance bi nii lañ ko def. Ngandu maamu brique lañ teg fii.
Wallaay.
Mooy bu Pastef bi. Di peese ci bee. Du masa daanu.
Déedéet.
Léegi buñ nee diffamation, kan moo porté plainte Ardo?
Waaw, man loolu laa bëgg xam.
Loolu laa lay soxla xam.
Xanaa procureur autosaisir am.
Munta ne.
Ndax
Diffamation, maa yàq sa der, yow rek yaa ma mën a topp ci yoon.
Waaw, dafa personnel, dëgg la.
Kan la yàq deram?
Ah.
Moo tax ñu xam ne suba bu ñëwee juge bi ne ko laggal ñibbi.
Ñu buuxaat ko.
Ñu tàllal.
Ak internet bi ñuy dégg.
Yow Li da leen daloon ci Adama Fall moo leen nar a dalaat ci booy bi, moo tax ñu ne tàllalal, parce que ñaar yi ñuy toppee booy bi moom dafa léger torop.
Mais bàyyi ko 15. Oyof na de.
Torop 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 torop, parce que justice amul benn magistrat bu ne la condamné la ci lii nga bëggoon a wax, lii nga bëggoon a jëf moom mën nañ la ci àtte, c'est-à-dire tentative de vol, tentative de assassinat. Waaye li nga bëgg a wax, kenn mënu la ci tëj.
Waaw.
Dañ naan la lan nga bëgg a wax yow, loolu lañ lay koy laaj.
Oui.
Waaye yow booy Ardo, seen càppaa bi nga bind, loo ci jublu?
Ci jublu.
Yow yaa koy mottali. Soo nee dama cee jublu pour saaga leen nag, ah booba yaa incriminé sa bopp.
Yaa saaga, oui.
Léegi boo nee li ngam laa ci jublu, nanga boobu la ñuy retenir. Moo tax xam nañ ne booy bii bu taxawee ñibbi, ndax ñun niñ daan gisee ñu koy dàq audience bi buñ doon suba la, dañuy ñëw ba ci salle bi de xanaa ñu ne renvoyé nañ ko.
Ba ci salle bi dàq audience.
Fekk moom sax mu ñëw.
Waaye ñu ne audience bi suba la, ñu ne ci veille bi dàq nañ ko. Maa ngi ko doo gis de, xaw ma nag. Man de musuma waxul du ma waxuma amul.
Mais Ablaye Ndiaye defuñu ko
Ci seen caapo.
Ah.
Ablaye Ndiaye defuñu ko woon noonu, Ablaye Ndiaye.
Gis nga genre boobu la woon. Dañoon tey lañ ko jugé, ñu jékki-jékki daan ne suba.
Ablaye Ndiaye dañ ne woon bu jour kii.
Ñu xëy ne suba.
Ñu xëy na suba.
Parce que yii ñuy def nag nañ ci teey, soxlawu kenn dara, kenn du tax kenn ragal leen.
Déedéet.
Sonko dina fi dem, gis na ci kanam tuuti. Dina dem ba justice bi, xale yi ci mbedd bi la ñuy gën a ñeme.
Dëgg la.
La ñuy gën a ragal.
Dëgg la.
Ci justice.
Xam nga looloo dal police.
Parce que day banal.
Waaw. Te lu baaxul nag.
Ndax Lu ñor procureur autosaisir te de li muy autosaisir day gis lu ko pire. Wala bu dee cybersécurité koy def, dañuy gis lu ko pire, bàyyi ko fa. Ma ñëw nag ci loi d'amnistie bi.
Waaw.
Nee nañ dañuy partiel.
Waaw, loolu la ñu
Xaw ma partiel, xaw ma latéral.
Nee nañu interprété.
xaw ma Léegi.
Loi bi mu ngi fi ba tey de. Day leen di wax interpréter.
Waaw, léegi.
Mooy ñoom selon ñoom.
Ñoom loi bi bëgg nañ ko. Mais dañuy changer
Léegi xam nga Fatima Mbengue moom kaam romb na.
Waaw.
Kii ka mu tudd RTS la ne. Ñu koy wax Pape Alé Niang. Ka mu tuddaat TFM la doon liggéey, ñu koy wax Serif, du Serif Dia nag. Dañ ko déglu.
Xam nga kan moo ma defaral vidéo yooyu? C'est un travailleur de TFM ku ñuy ne Chérif, TFM lay liggéey. Imaginel li daaneel Macky Sall, vidéo yi ki ko defar ci télé Youssou Ndour bi lay liggéey. Est-ce que yéen xam ngeen loolu? Chérif la tudd, mi ngi Canada tey, mi ngi Canada. Billahi wallahi tallahi, Chérif moo créé vidéo yi. Yenn yi Pape Alé Niang laa woo Dakar Matin.
Ma ne ko yow it vidéo yi nga am yëpp joxal ma ko nga créer ko. Mi ngi ko jox jëkkëru Coro Maxu Mandela. Maxu Mandela moo monté yeneen vidéo yi. Ñooñu ñu ngi dund, dem leen laaj leen. Est-ce que yéen sénégalais yi mas naa ñëw ci kenn ma ne leen cotiser leen, def leen ket nañu def lii? Déedéet. Bi may mujjee dajee ak Malang Gassama, so gis nga man bëgguma sax def lii, mais gis ngeen boo duggoon sama kër tey, bu ma leen dugaloon sama biir kër, li ma yor ci matérielu Pastef ëpp na 10 000 dollars. Dégg yéen a ngi dégg sama nopp, 10 000 euros. Calculé li ma yor ci matérielu Pastef ëpp na 6 millions de francs CFA ci yére ak bracelet. Maa ko jënd ak sama xaalisu bopp pour jàppale pousse Pastef. Liñ ci mën a jaay ak maye def nañ ko. Li ci des mi ngi fii ci sama kër, sama souterrain. Boo duggee sama oto, ay yére Pastef, ay bracelet Pastef, ay nangamu Pastef. Donc na nit ñi arrêté seen yëfu naafeq yi. Waxoon naa leen ko, nee naa leen man dama yor 1678 pages. Déglu leen seen noppi.
Vidéo bi daa gudd.
Waaye kii yow Pa Tunkara la.
Moom la.
Waaye li kañ la bi da rëcc na ma.
Waaw.
Mais bii mooy boobu lay wax bay wax ni moom tas na sëy.
Tas nay sëy.
Non, xam nga tas na sëy yi beneen vidéo la.
Ay cocktail financé.
Waaw, xam nga boobu tamit beneen vidéo la.
Mooy bi mu meree di def.
Déedéet, du bii de. Beneen vidéo la à part.
Temps yi meree di def sommation.
Waaw, mu ci la Jomaay bi mu demee États-Unis, Jomaay gaaw dalal ko.
Après si la
Tëpp tëppal ko. Jomaay ñun duñ ay dof de. Li xew ci town bi xam nañ ko.
Mais ngeer moom mi dégg naa, maa ngi dégg si kii waa Pastef.
Am na rumeur yuy daw.
Ñu am na ay rumeur yu daw.
Xamaguñ ndax
ñu ngi koy gëstu.
Ñu ni ñu ngi koy gëstu, ñu ni est-ce que waa ji nan la ñu ko nommé consul du Sénégal aux États-Unis?
Ku ko xalaat.
Saagakat bi.
Américain yi.
Jomaay toog naa.
Jomaay moom sañ na lu ne.
Dama ne ku jox nit dof jox kin bi.
Waaw, Jomaay sañ na lu ne.
Jox ko yaraamaan.
Waaye lii day wane ne
Mais gaw may dina àgg ci Tunkara mii de.
Ah, Tunkara bu ñii liñ ci contribuer li saaga ak kee simmeeku yaram neen.
Saaga ak yaram ne, waaw, loolu la. Ak juutoog yooyu xeet yooyu donc nañ ci
quand même moom bu dee loolu.
Waaye lii day wane ne amnistie bi
ay caaxaan.
100 % waa Pastef ci bénéficié wu.
Dafa leer.
Ndax vidéo yi dégg ngeen, vidéo yi gis ngeen policiers yi ñu naan xoolal numéro 9 bi dugg ak numéro 9 bi génn nag.
Waaw.
Nee na ñoom ñoo doon defar yooyu yëpp ak complicité de Pape Alé Niang ñoom ak ñoom Serif. Youssou Ndour nag bu dee da nga am employé bu tuddoon Serif, xamal ne moom la kii di waxal.
Chérif Dia, uti naa Chérif.
Du Serif Dia, du Serif Diaw.
Ah, Chérif boobu.
Nee na Serif boobu ma nga Canada.
Ma nga Canada.
Serif Dia du
Xam naa ko, xam naa ko muy wax.
Léegi mu ne ñoo doon monté vidéo yi pour tilimal pour tilimal deru alkaati yi, wane ne nervi yi ak alkaati yi ànd.
Waaw, bi mu wax
Ndekete yooyu yëpp c'est programmé, manipuler ko, dugal ko ci biir force de l'ordre yi. Yéen force de l'ordre nag li seen liggéeyu bopp la. Léegi nag ñu ñëw ñu ne loi bi daal dañ koy def amnistie partielle. Xam nga ñii dañuy fooye seen xel yi.
Ndax lan ngeer tojal yax bi?
Ousmane lañ bëgg mu mucc.
Plan sauvetage Ousmane.
Kese. Ousmane lañ bëgg mu mucc parce que xam nañ acteur principal bi nga xam ne maanaam dëkk bi li fi doon boy, di fi tàkk, di fi toj, di fi yàq.
Génn ci de.
Acteur principal bi, élément déclencheur bi, c'est Ousmane Sonko. Un, dañoo tëddoon mu doxi. Deux, mu doxi ba ñëw woote wàllu. Trois, mu ne wàllu gi teg leen seen bakkan. Quatre, mu ne li ma wax garaawut, mooy le combat s'annonce mortel, le mot n'est pas de trop. Mooy man tëdd ngeen ma doxi, jiiñ nañ ma fa tooxi doon a kaay leen défendre ma, mais bu ngeen di ñëw teg leen ci seen bakkan, mais nag li ma wax dara garaawu ci.
Deuxième vague ba.
Nekk défendre boppam. Pare pare joxe rendez-vous deuxième vague.
Deuxième vague.
Ñu dem première bi yàlla 14 personnes dee.
15.
15 personnes mooy 14 yu njëkk yi.
Njëkk yi, waaw.
14 moo dee.
Te première vague bi.
Boobu Jean moo fi nekkoon.
Jean Baptiste, voilà.
Jean Baptiste Tine moo fi nekkoon.
Première vague bi.
Moussa Fall mii ñuy tam dëmm. 14 ya Jean mii la.
Moussa kay moo rétablir la.
Nañ ñu tegal Jean à côté kon. Comme dañuy leeral rek.
Waaw.
Jean 14 yu njëkk ya Jean la fi fekk. Ñu demaat tuuti mu ne la deuxième vague xaw ma.
Sera plus.
Ça plus.
Dévastatrice la xaw ma.
Dévastatrice, ay waay ngeer.
Mooy gën a tàng.
Ngeen dégg tubaab.
Ngeer a nga woon.
Nee na.
Ngeer.
Nee na deuxième vague bi mooy gën a tàng, mooy gën a tar.
Bu metti bu.
Effectivement moo gën a tar, moo gën a tàng.
Ndax ci la.
Ndax deuxième vague ci lañ taal université Kër Matar Ba.
Auchan yi.
Naroon a taale daaf. Auchan yi. Ray ay nit. Violé ay nit, taal bis ba ca Yaraax.
Oui, ñaari
Mooy deuxième vague.
Taalaale Corbeya.
Corbeya.
Léegi Ousmane taxaw lancé troisième vague.
Troisième vague moo ko fekk ci barricade.
Mooy caravane de la liberté. Mooy dafa quitté Ziguinchor ne maa ngi dem Dakar, rendez-vous Dakar. Su ñu ñëwee daal balaa 16 heures nanu génne Macky Sall bi nga xam da ngeen yeewoon dimanche.
Voté li.
Sànnil ko carte.
Mu toog.
Man damay dem jëli ko sans carte.
Léegi man li ma gënoon a naqari jamono boobu mooy gendarme yi mu romb te dóoruñu ko bal.